Amis et chers internautes, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fi Sénégal Japon, fas yéene fekk si match bu rëy boobu nga xam ne waa Subatel am nañ ko ak équipe Subatel musique bi. Ñu daal di fekk nga xam ne moo di Barito, mu nekk quelqu'un koo xam ne kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne moo di staff Sidy Diop. Barito, noo def?
Siyaar naa leen, siyaar naa ñëpp, ah, di leen xama di leen bëgg waat ci déplacement bi ak coono yi, ah, bëgg naa leen ñëpp.
Barito, ñu daal lay gis tey nga daal di fas yéene teewee match bi nga xam ne waa Subatel amal nañ ko ak fans club bi. Ban mbégte nga ci am ak?
Non, man moom, man nee naa la Sidy bu ngemb woon sax dama koy topp. Man Diop rek laay topp. Lu mu dugg maa ngi ci, lu mu nekk maa ngi ci, lu mu nekkul sama yoon nekkul ci loolu. Jeex na.
Lu mu nekk sa yoon nekku ci, ba tax na ni te instant bi nag rumeur yi saf na sàpp ci côté ci diggante nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, ndax élément mi comme na ma la ko waxee woon rek, ñu ngi def transhumé bu baax a baax.
Oulita Seck wala.
Lan moo tax nga naan Oulita Seck, Wally Ballago Seck?
Man xaw ma li ngeen war.
Wally Ballago Seck nga ne Oulita.
Ah, man Oulita Seck laa xam. Ngeen wax ne xaw ma ko, Oulita de laa xam. Xaw ma nag bu nekkee soo biir daa am ko tudd Oulita, ngeen wax ma.
Wally lañ la wax.
Oulita Seck laa xam.
Faramaareen bi.
Man Oulita Seck laa xam. Waaw, mais li ngeen may wax xaw ma ko.
Dama ne chaîne bi njaab mi nekkoon démb di danse lu rëy ba ñaan fa oto. loolu lañ la wax.
Ah non Yéen bëgg man dama leen man Oulita Seck laa xam. Li kew tur bi ngay wax ni sax xaw ma ko.
Njaab seetaan nga ko démb? Njaab seen fecckat bi. Chaîne bi mu yéeg démb dafa fecc ba naan ba ñaan fa oto.
Xam nga ñun Xam nga ñun dañoo ànd ak koo xam ne ñun dañoo ànd ak koo xam ne xolam dafa rafet.
Xamoo ko.
Moom pour moom soo bi lépp benn la. Xëy na kay ñenn ñi ñoo jàppul ne benn la, mais Sidy moom pour moom lépp benn la. Moo tax ay rakam fu ñu ko tàggu rek da leen bàyyi ñu dem.
Parce que gis nañ ko récemment Sorano, mu ngi doon way ki nga xamante ne mooy Njoogu Mbay, wayaat ki nga xamante ne nii mooy tamit ànd ak Wally Seck ba ñu yéeg baatare ko, mais après ñu xëy gisaat yeneen coow. Mais lan mooy seen problème yéen? Lan mooy problème bi?
Dama leen ne Sidy léppam coow la. Boobu ba léegi artistes yi fi nekk kenn déggu leen, parce que ñi ngi dem boot ci ginnaaw gan gi ñu leen aayoo nee ne moom bi mu ñëwee yoonu boppam la jël, te instant bi dafa neex. Sénégal actuellement nii da nga fay ñemee dugg tudd ñetti waykat te doo tudd Sidy Diop. Loolu far la force la. Kon kay loolu sant Yàlla la. Coow mënu ñàkk ci ko dem ndax xale la bu am jom, am fit, am fula, am fayda, bootul ci ginnaaw kenn. Kon Sidy Diop il faut coow, xam nga coow am ci kanamam mënul ñàkk. 2016 la ñëw.
Jàpp li mu def démb yéen a ko sant.
Déggoo li ma la, papaam la tàggu, papaam Sidy bàyyi ko mu dem.
Kon li mu def yéen a ko sant.
Xanaa déggoo li ma la wax, papaam la tàggu, papaam bàyyi ko mu dem.
Mais tamit le fait que mu def ko, est-ce que nekkul dafay rabaisser bu baax a baax Subatel? Ndax ñàgg na yëg ci seenu Sidy Diop, musul wax waxi oto, mais bi mu demee ci bu Wally Ballago Seck ci la demandé oto, di ñaan oto.
Xanaa déggoo lu Xanaa déggoo lu ma la wax, ñun am nañ lépp, ñun am nañ lépp, am nañ lépp fois.
Daf koo yaakaar si yéen.
Barito, ku xam jàpp xam ko ak Sidy Diop.
Yàgg na fa te amul oto tamit.
Xanaa déggoo lu ma la wax.
Daf ko yaakaar ci Wally tamit moo tax mu yéeg fa.
Loolu problème am la, mais dama leen ne ñun am nañ lépp, Subatel am na lépp, Diop la maire am na lépp.
Mais lan moo tax boobu Ko oto.
Loolu la Yàlla dogal. Loolu Yéen jëndal leen ko oto ngeen jox ko.
dem di ko ñaan feneen. Ñun ñii daa nekk ak ñun.
Waaw, doole ko jënd oto comme que yéen lu xew kay yéen a koy jàllale. Jëndal leen ko oto rek ba xam dina am. Yéen a ngi am, da ngeen am oto. Bu ngeen ñëw ci bis yi ngeen dugg reyante bay bëgg a dee ñëw taxaw fii.
Ñaan nañ Yàlla am oto waaye demuñu di ko ñaan Ñaan ñu leen ko, ñaan ñu ko keneen.
Seen patron na leen jëndal oto. Waa ba tey Mais seen patron waxo mu jëndalee oto. Yéen cag-cag boo leen ñëw sax, cag-cag bu leen indi sax problème la.
Mer te fii mer amu fi.
Waaw, mën naa li ma wax c'est simple.
Yaa ngi mer, jàpp yéeg seen Wally Seck ñaan ko oto. Ñun ñaanuñu Sidy oto, ñaanuñu Wally oto.
Yéen daal yéen a ngi yor seen caméra fu ne ngeen fay dugg. Waa déglu ma, waa dégg man bu ma
Daa jar mer, dañ laa posé question koy tontu ñu jar mer.
Waa léegi pour génn foofu rek, lan mooy problème bi ak Subatel ak waa Faramare? Lan moo tax transhumé bi bari seen côté yéen?
Waaw, parce que ñun ñooy yëngal. Ñoom dama leen ne dama leen wax benn wax boo xam ne boobu ba tey ñaata at moo leen ci bàyyi xel. Dama leen ne boo leen déggee ne muus mi ngi Subatel sax, ñoom bu ñu déggee ne am na muus bu nekk Subatel sax, ñoom dinañ fexe ba xam muus boobu muusu lan la, parce que ñoom dañoo yaakaar ne affaire bi ci loolu la nekk. Affaire bi du ay njàpp, du ay keneen ak keneen de, affaire bi Diop la, Sidy Diop. Buñ ko jëlul, jëluñu ci ñun dara. Wala déggoo li ma leen wax?
Kon keneen ko dem baax na.
Xanaa dégg yow dafa bu fekkee ne da ngaa tax écouteur nga dindi ko moo xam yow.
Ma ne takkuma écouteur, wax ji day leer.
Ah, mais li ma ñëpp dégg nañ ko. Dama leen ne
Keneen ko dem kon baax na. Sidy Diop rek ngeen la ngeen bëgg mu dem.
Barki Seydina Mohamed, man su ma demoon sax, man su ma demoon sax. Xam nga man ma mës a dem, ñëpp xam nañ ko. Mais dama leen ne man su ma demoon sax, Sidy bu xëyee day way te li mu war a nekk da ciy nekk, te heure bu xëyee day avancé. Loolu kay force la.
Mais nag est-ce que nekkul yoon nag ki nga xam ne moo di Sidy Diop mu daal di xool ay employés, gën leen a offrir li nga xam ne mooy maanaam comme bi pour ñu mën a toog? Ndax boo xoolee transhumé yépp ci loolu lay dépendre. Gis nga Ndeye Ndiaye Banaya ni mu demee, gis nga tamit njàpp ni mu yoon bi mu jël tamit. Est-ce que nekkul waa Subatel tamit dañoo war a xoolaat salaire yi wala entourage bi ñu defaraat ko tamit? Bari too qu'on se dise la vérité.
Xam nga tey bu li ngay wax ne sa sori na, am na ñoo xam ne ay jullit la ñu woon, tuub nañ nekk leneen. Waaye doo woo Yàlla téléphone nga wax ko, wool Yàlla téléphone bu nekkee loolu dëgg la.
Yow bari.
Waa, déglu ma rek.
Ban problème nga nekk? Da nga nekk sous défensif.
Non, c'est que boo leen ma jëlee pour ñu waxtaan, da ngeen may déglu. Boo leen mënul déglu nag, ma écarté leen, jug ndànk dem. Da ngeen ma doole ma déglu.
Luy problème?
Doole ma déglu tamit. Dama leen ne dem ñëpp a koy def. Am na ñoo xam ne ay julit lañ woon te fi ñu toll nii nekkatuñu ay julit, ay yëfër lañ. Dem ñëpp a koy def. Mais nit booy ànd nit ki da ngay gore te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Maanaam soo bi dépassé na am wala ñàkk. Nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ndax direct. Man barki Serigne Saliou Mbacke, man naree ànd ak Sidi Diop ndax ay oto wala su ma naree ànd ak Sidi Diop ndax ay oto wala ay moto, oto ma ci am wala moto ma ci njëkk am, Yàlla na def accident ma dee. Man su may ànd ak nit ki damay ànd ak nit ki ndax ngor, di ànd ak yow te Yàlla rek tax, ndax réew mi moo toll foofu. Mais nit du ànd ak nit ki ndax am-am, parce que loolu fi lañ koy bàyyi. Xam nga nit ñi nañ bàyyi loolu. Ñun bi ñuy ànd ak Diop dañuy ànd ak moom te Yàlla tax, mi am dañuy ànd ak moom, mi ñàkk dañuy ànd ak moom, te ba ilaa yow mu diin dañuy ànd ak moom. Waaw, loolu mooy ànd gor.
Sa biir wax dañuy ngay faral dégg nga ne mooy waykat bu mag bi, bàyyi démb bi affaire bi amee moom dani sama doom la, man dafa jël ni njàpp doomam la, Sidi doomam la.
Waaw, instant bi ñoom dañoo bëgg luñ jur moo tax. Xam nga Sidi fi ñu toll nag nekk papaam dafa neex de, maay bàyyi Sidi Diop ak a neex. Parce que yow xoola bi nga dalee way nu mu yàggee, moom mu ñëw toog seen xef yi di leen bëgg a rey. Yow foofu li fay neex lépp Sidi Diop la. Xoolal ñi fa nekk ñëpp di ko neexal ñëpp ay doomu Sidi Diop lañ. Ñoom ñëpp laa la wax ñëpp. Dama la ne ñi fa nekk di koy neexal ñoom ba mu jàpp ne moom ñooñu ñoo koy neexal ay doomu Sidi lañ. Moom Sidi lay wër di da ko mënul am rek, te lu mu yàgg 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 moom laa la wax ci ñiy tee saaku Sidi ci lay bokk, ndax xareem du yàgg. Ulita.
Awa nag, awa ama.
Kan mooy awa ama? Kooku doomu Sidi la, di sonn ci moom, di daj ci moom ay coono yu metti.
Mais gars yi mi ngi affaire yi mi ngi xaw a xeeñ ci déplacement.
Benn déplacement amul. Awa ama doomu Sidi la, doomu Matar Diop suba teel la. Bu ko kenn jaxase kenn, mi ngi ci waaram di ko bay muy neex, mi ngi liggéey liggéeyam, bu ko kenn jaxase kenn. Waaw, loolu mooy wax ji.
Mais le fait que Wally ne njàpp sama doom nga, Sidi tamit sama doom la, lan la leen def yéen?
Jur njàpp neex na, jur Sidi neex na. Ah, ñoom ñoo fi nekk di. Fi ñu toll nii njàpp fecckat mooy l'international. Concours danse bañ na ko ba moo ko jël. Sidi Diop fi ñu toll nii mooy le centre du peuple. Lii problème bi. Ah, jur leen fi ñu toll nii dafa neex de, maa jur Sidi. La ilaha illallah, ak a neex.
Lan ngay wax ci ñaari camp yooyu?
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Sidi Diop doom bu jur papa la. Li ma lay wax nii nag mag rek moo ma ci mën a jàppale. Yaa ngi comprendre? Sidi Diop doom bu jur papa la. Xam nga tey nit ki kër dina nekk, di nga gis famille boo xam ne day am ay taw, am ay caat, waaye dina am koo xam ne tey heure bëtam xonkee moom la ñuy woo. Sidi foofu la toll nii showbiz.
Mais ni muy def Banaya nag moom ak Awa, ni mu leen di minimiser, maanaam dañu jël kële favoriser ko.
Kan ak kan la?
Ci mel ni Awa Banaya.
Nu ko kan di def? Nu ko kan di def?
Waykat bu mag bi Wally Ballago.
Waaw, da ngay dem ci moom nga laaj ko ko, man loolu sama tuur nekku ci. Du dëgg. Da ngay dem ci moom nga ne ko moom li mu leen di def quoi, xëy na moom na la tontu.
Est-ce que nekkul li olof di wax naan ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom?
Loolu da ngay woo téléphone, man famille boobu sama yoon nekkul ci ñoom. Barki Serigne Touba sama.
Bu la woon di nga dem, waxal rek ñooy wax nag.
Su ma woon ne damay Su man àdduna du neex ba ñu vaar ma.
Duñ la vaar.
Barki Serigne Saliou Mbacke, man ci àdduna du ma mës a ànd ak ci àdduna ku dul Sidi Diop. Sama àdduna du ma mës a ànd ak moom. Sidi Diop bu bàyyoon showbiz sax wayatul, bu bàyyoon showbiz wayatul, yor super, man maay nekk apprenti di ko encaissé. Loolu kay leer na.
Kon daal ak lu mu mënti teg rek yow daal gëmoo ne
May sangoo suuf duñ ma mës a vaar. Man déggaloo, man képp kuy ànd ak Sidi Diop maa la gën a dëgër bopp. Man du ma ànd ku dul Sidi Diop. Xaaruma oto, xaaruma moto, xaaruma passeport, xaaruma visa. Man ak Sidi ba ilaa yow ma diine. Barki Serigne Saliou mu ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, du mës a man du ma mës a dellu ginnaaw, du ma mës a dellu ginnaaw ci àdduna te kenn du ma vaar. Voilà, na leer quoi. Ngeen may naan ay fas, ñoon di ay fas.
Yow mi yaa yow ko réew nga wax ak ñun jàkkaar.
Leen tax ma